Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañ leen indil benn pas-pas boo xamante ni pas-pas bu yées, bu bon, te góor gi moo ci gën a yées moom. Donte képp koo xamante da nga fas pas-pas boobu noonu, yow kenn gënu laa yées, waaye nag ci ñi yées ñi, kii moo ci gën a raw nag, ndax moom dafa ëppal. Day dem ba sax danaan xaj Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, sàngara Yàlla la, lépp Yàlla la. Ñoom daal dara xaraamul ci ñoom, ndax dañoo gëm waxdatul wujud, lépp Yàlla la, lépp lenn la, lu waaye def amul benn problème, naan sàngara amul problème, def lu bon amul problème. Góor gaa ngi nii. Te benn jour dama mës a ñëw dem ci benn watkat, fekk mu def foofu photom, ngandi maamu photom. Après ma ne ko: "Yow, ndax xam nga kii?" Ma ne ko: "Ndax yow xam nga kii?" Après si la mu wax ne ma: "Kii xam naa ko, mooy sama sëriñ." Ma ne ko: "Est-ce que xam nga ko bu baax a baax?" Mu ne ma: "Mooy sama sëriñ, xam naa ko kay." Ma ne ko: "Kii de, bu yeboo nga bàyyi ko, ndax dafa gëm ne lépp Yàlla la." Mu weddi ma. Ma recherché, ma laaj ko turam, ma laaj ko turu góor gi may bëgg a teg nii. Bi ma ko laajee turam, mu wax ma ko. Ma recherché ko ci YouTube bi. Bi ma ko recherché, ma jot ay vidéo am yoo xamante ne da ci saxal ne lépp Yàlla la, pas-pas bu bon boobu noonu. Léegi booy bi lu mu wax? Mu ne ah, mu ne moom lii xamu ko woon, waaye nag nekk na sëriñam ba pare. Te ba léegi ba ma fay demaat, maa ngi gis foofu noonu photom. Kon moo lay wan ne ba léegi bàyyiwu ko. Kon moo lay wan ne ñii dañoo nekk di sànq Sénégalais yi. Moom moo tax lii nii suñu devoir la, ñun Sénégalais yi, ñun ndaw ñi, ñu leeral pas-pas bu bon bii nga xamante ni suñu rakk yi ak suñu mag yi ñu ngi ci tàbbi, te ñu mel nii ñoo leen ciy tàbbal. Góor gu saay-saay bii nii moom moo leen ci tàbbal ak ñeneen. Xaaral ñu tegal leen góor gi.
Walillahi lasmaa husna fad'uuhu biha. Huwa Allahu allazi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaadati huwa rahmaanu rahiim. Huwa Allahu allazi laa ilaaha illaa huwa malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul hasiisu. Waaw kay, hasiisu mooy élimaan bi jiite, jàbbaaru mooy ki yenu sàngara si, du jëm Yàlla ji. Kii jiite jàkka ja ak ki yenu sàngara si, ñoom ñëpp, kii mooy hasiisu, kii mooy jàbbaaru. Subhanallah amma yusrikuuna. Billahi doy na kéemtaan, loolu doy na kéemtaan de.
Mbokk, yéen a ko dégg. Xaaral ñu tegaatal leen ko, ngeen gën koo dégluwaat.
Walillahi lasmaa husna fad'uuhu biha. Huwa Allahu allazi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaadati huwa rahmaanu rahiim. Huwa Allahu allazi laa ilaaha illaa huwa malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul hasiisu. Waaw kay, hasiisu mooy élimaan bi jiite, jàbbaaru mooy ki yenu sàngara si, du jëm Yàlla ji. Kii jiite jàkka ja ak ki yenu sàngara si, ñoom ñëpp, kii mooy hasiisu, kii mooy jàbbaaru. Subhanallah amma yusrikuuna. Billahi doy na kéemtaan, loolu doy na kéemtaan de.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Mu ne azizu ak jabbaaru mooy ki yenu sàngara si ak ki naan sàngara si, ñëpp Yàlla lañu. Kon ñii lii lañ gëm. Moom moo tasaaroo nag ci Saalum. Daanaka nag tarixa bu nekk nag am na fa, tarixa bu nekk am na fa, mais ñii dañ cee gën a fés. Xam nga ñii ñoom dañoo weesu xulul. Xam nga xulul moom mooy Yàlla moom moo jaxasoog doomu aadama. Boobu tam pas-pasu kéefër la. Beneen bi moom mooy ittihaad, moom mooy jaxasoog Yàlla. Nit dem ba toll foo xamante ne moom Yàlla la, moom lu mu def amul problème. Loolu tam pas-pas bu bon la. Mi ngi ci yeneen tarixa yi, même en même temps mi ngi ci ñoom seen tarixa bii. Waaye nag bi nga xamante ni moom moo leen gën a dangereux mooy wahdatul wujud, nga xamante ni yee yëpp foofu la lay yóbbu, mooy lépp Yàlla la. Ñoom ñii dañ nëbbuñu ko, moom mooy seen pas-pas, moom mooy seen pas-pas. Ba ñoom sax dañuy défendre Firawna. Dañ naan Firawna lan moo tax Yàlla alak ko? Mooy ba mu waxee: "Ana rabbukumul a'la, man maay seen borom bi gën a kawe." Mu ne ñu ne Firawna dëgg la waxoon, waaye dafa xamul li mu waxoon, moom moo tax ñu alak ko. Xoolal ma waxi kéeféer yooyu noonu. Yàlla mbugal Firawna. Su fekkoon ne dina wax, dafa wax dëgg, ndax Yàlla dina ko alak? Ndax Yàlla dina ko alak? Yàlla dina alak koo xamante ne day wax dëgg, koo xam ne day jëf dëgg?
Gis nga ko, xaaral ñu wanaat la beneen ci tarixa yi, koo xam ne ñoo xamante ni tamit ñoom loolu lañ gëm. Daf cee am ñenn ñoo xam ne tam loolu lañ gëm. Waaw, gis nga.
La nga téye du dëgg. Soo xeboo bët bu set nga dappetoo wàccee kaamilu Alquran. Billaay, soo réeree secret laa ilaha illallah, sooy dee tàbbi safara. Lu mel ni midi laa wax nit ñi, parce que lu tax mooy téere bi ci boppam moo la ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilay al wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihuna. Cheikh Rafal looloo ko yëkkati woon. Yow mi ma gëm te ragal ma, na nga uti wasila bu la jottali si ci man. Téere bi wax la ko ba pare, nga nar a xem ci téere bi, yow doo tëj téere bi mu uti wasila kon.
Ñii tamit, gis nga seen wax ji ñuy wax nii yëpp, ñoom it tamit ay yàlla yàlla lañ. Ñoom tamit pas-pas boobu lañ gëm. Dañoo gëm ne dañuy nit yàlla la, gëm ne ñoom dañuy gis yàlla comme ni ko ñeene kuréel bee gëmee woon. Xaaral ñu tegaatal leen beneen vidéo, ngeen xool liñ leen di wax. Nekkul loo xamante ni ñun dañ leen koy tuumaal, waaye ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo koy wax. Ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo koy wax di ko bàkkoo. Gis nga ko, xaaral, gis nga kii te temps yi la génn àdduna.
Waa wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak yàlla gi. Kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli.
Dégg ngeen ko mbokk yi, dégluwaat leen.
Waa wax xaj ak mbaam du dara lu dul jëmm ak yàlla gi. Kooku xam yegg na ci fanaaw, fanaaw fi zatillahi tabaraka wa taala, yegg na ci al intimasul kulli.
Gis nga ko, kii moom nee na waa ji wax xaj ak mbaam jëmmi yàlla ji la, mu ne kooku egg na ci fanaaw. Ñoom lañ leen ñuy wax fanaaw, mooy def lépp lenn li, def lépp lenn li. Ñii nii pas-pas bu dangereux lañ yor, moo tax ñii nii jaruñoo sax di déglu. Waaye nag malheureusement sénégalais yi moom ñoom lañ jox seen nopp yi, jàppee leen borom xam-xam, te fekk ne yoo nekkuñu ay borom xam-xam. Ñii nii wallahi alazim, bu lislaam doon àtte dañ leen di taxawloo, tuubloo leen. Suñu bañee tuub, lislaam teg ci ñoom yar, teg ci ñoom yar, comme ni mu ko defee woon ci ñi nga xamante ni ñoo leen fi jiitu, ay ñoom Xallaaj ak ñoom Ibn Arabi ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp nga xamante ni borom xam-xam yi dañoo teg ci ñoom àtte, dañoo teg ci ñoom àtte. Mi nga te boo waxee des fois ñu lay jéem a camoufler naan fi ñuy waxee baatin laak secret laak fan ku fa egg moom moo fa xam ak ku ko egg, ku fa eggul xamoo ko ak yu demee noonu. Te fekk ne yow lii ñuy wax ay olof la yu leer nañ, yoo xamante ni nit ñi da nga koy dégg comprendre ko. Mi ngo kon nekkul benn secret wala nekkul benn baatin, wax la boo xamante ni dafa waxuwul, kenn waru koo wax. Mu nekk pas-pas boo xamante ni kenn waru koo fas, kenn waru koo fas. Moom moo tax docteur Ahmad Lo am na ci téereem bi bi muy wax naan ñi nga xamante dañoo gëm lii nii mooy wahdatul wujud, lépp yàlla la, ñoom dara xaraamul ci ñoom. Parce que seen kenn moom moo ko wax, Tilmisaani moom moo ko wax, moo ne ñun de dara xaraamul ci ñun, waaye yéen yéenay wax ne lii dafa xaraam. Ñu ne leen ah, lii dafa xaraam ci yéen, waaye ñun ci ñun lépp a dagan. Sœur day dagan ci frère, frère day dagan ci sœur. Ñoom daal amuñu xàjj ak seen. Mi nga xaaral ñu tegal leen beneen vidéo, ngeen xool leen, ngeen dégg seen wax.
La buy jigéen ñu xam ne yàlla la, buy suuf ñu xam ne yàlla la, buy asamaan ñu xam ne yàlla la, di ko gis ci lu nekk te duñ ko réereeti ba mukk nag.
Gis ngeen ko.
Yow nga toog bëgg a saxal ne nit du gis yàlla. Yow kañ boo koy saxal, saxal ko ci sa bopp, parce que yow gisoo ko. Astaghfirullah. Yaa ngi koy gis te xamoo ne yaa ngi koy gis. Yaa ngi koy lekk, yaa ngi koy naan, yaa ngi ciy toog, yaa ngi koy war, yaa ngi ciy dugg, yaa ngi koy waxee, mi ngi lay waxee, yaa ngi koy jox loxo di nuyanteeg moom, di ko jaay, di jënd, te xamoo ne moom la. Ñun nag Cheikh Ibrahima Niass daf ñoo dimbale.
Gis ngeen ko, ñoom dañoo gëm ne lépp yàlla la, même fi ngay toog, même lépp looy mënti def, même dem ginnaaw kër, lépp daal ñoom nee nañ fii daal dara amu fi lu dul yàlla, lépp yàlla la, lépp yàlla la. Mi ngo mu nekk pas-pas boo xamante ni pas-pas bu bona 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 bon, da lay yóbbee ci kéeféer. Ndax comme ni ma koy faral di waxee, nasaraan yi ñoom dañoo gëm ne Insa yàlla la, ci ñenn ci ñoom yàlla def leen yéeféer. Naka noonu am ci ñoom ñoo xamante dañoo gëm ne yaayam yàlla la, yonent yàlla Insa yàlla la, yàlla yàlla la. Ñooñ tam yàlla génne leen ci lislaam. Am ci ñeneen ci ñoom ñoo xamante dañoo gëm ne ruubu sell mooy Jibril yàlla la, gëm ne yonent yàlla Insa yàlla la, gëm ne yàlla yàlla la, yàlla génne leen ci lislaam.
Kon nag yahud yi ñoom ñu ne Uzayr doomu Yàlla la. Waaw, Yàlla génne leen ci lislaam. Léegi ay jullit ñuy woote woo jullit sax laay wax, ñu ne ñoom lépp Yàlla la. Kon ñoom ñoo gën a yey ci génn lislaam, ndax ñee ay benn benn lañ def Yàlla, waaye ñii nag ñoom ñëpp lañ def Yàlla. Te Yàlla ne qul huwallahu ahad, waxal na Yàlla kenn la, Allahu samad, ñëpp ci moom lañu jublu. Ku nekk danga aajowoo sa borom mi ngoog. Kon jaam ñi jaam lañu, Yàlla Yàlla la. Yàlla du jaam ñi, jaam ñi duñu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla dina lakk moroomu jaamam? Ah, ndax Yàlla dina lekk? Ndax Yàlla dina naan? Te doomu aadama yi ñi ngi lekk di naan. Ndax Yàlla dina nelaw? Te doomu aadama yi ñi ngi nelaw. Moo tax xul huwallahu ahad nit ñi dañ koy xeeb, waaye képp ku nekk ci ñun war na dem jàng tafsir qul huwallahu ahad. Su ko defee ba mu jeex, nga xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.